Deuxième partie bi moo di nag ñi ngi jàll ci Grand Prix international Macky Sall pour le récital du Saint Coran. Defoon nañ ko ñaari fan, mercredi 13 décembre 2023 ji ñu génn, jeudi 14 décembre 2023 ji ñu génn. Juróom-ñetti réew jongante nañu. Jongante ba jury saytu na ko. Jury boobee suñu kilifa docteur Mahmoud Hassan Bousso, bokk ci ñi gën a xereñ ci àdduna bi ci alquran, moom moo ko doon saytu. Kon résultat yi incha allah lu sérieux lay doon. Résultat yooyu nag mbokk yi, moom lay invité waa ministère de l'éducation bi nga xam ne ñoom ñoo organisé woon grand prix bi, ñoo àndandoo ko nag ak jury bi, ñu proclamer nag résultat yi.
Waaw, jërëjëf. Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Sëñ Juga, ki nga xam ne moom moo jël 15e, ñu ngi koy wax Azizatou Ba, am 71 point virgule 83, dëkk ci Côte d'Ivoire.
Azizatou Ba, Côte d'Ivoire, 15e. Takbir. Azizatou Ba vient sur le podium. Vient sur le podium, Azizatou. Kan moo jël 14e?
14e, ki ko jël mooy Mohamed Ba, dëkk Gambie, am 73 point virgule 08.
Mohamed Ba, Gambie, moom moo jël 14e. Takbir. Mohamed Gambie, Mohamed Gambie, come here. Ok, Mohamed Gambie, ñëwal. Ñëwal ci kaw podium bi. Macha Allah, Haji Moussa. Kan moo jël 13e?
13e, ki ko jël mu ngi tudd Haysam Badruddin Sultan, dëkk Algérie, am 75 point virgule 033.
Monsieur Nia, kan moo jël 13e?
Waaw, wax laa ko Haysam la, Haysam.
Ayca.
Haysam Badruddin Sultan.
Ayca.
Am na
Haysam Badruddin Sultan, Algérie la jógee, moom moo jël li nga xam ne moom mooy 13e. Takbir. Ana waa daara, ana waa alquran, takbir. May fàttali ni ñii nga xam ne ñoom la ñuy woo, kenn ku nekk réew ma nga dëkk da nga faa jël championnat ba ci concours bañ fa organisé, wala ñu jël la ca réew ma nga dëkk yóbbu la ci beneen réew nga nekk fa champion. Ñooña lañ dajale indi fii war a tànn nag kon champion wu champion yi. Kon ñi ay jàmbaar lañu, macha allah. Aja Haj Moussa Niang, kan moo jël 12e?
12e, ki ko jël mooy Omar Touré, dëkk Mali, am na 76 point virgule 08.
Omar Touré, dëkk Mali, a bora Mali la. Omar Touré naya, aywa, a bora Mali la, bismillah. Yele. Aha, Omar Touré Mali moom moo jël li nga xam ne kon mooy 13e, ñu defal ko mooy 12e. Takbir. Ayca, kan moo jël 11e.
11e? 11e, ki ko jël mooy Moussab Moubarak Abdallah, dëkk Kenya, am na 89 point virgule 050.
Moussab Moubarak Abdullah, takbir. C'est le candidat le plus jeune. 8 at la am, 8 ans. 6 ans lañ ko dugal daara, 2 at mu mokkal alxuraanu karim, nekk champion ca réewam, ñëw fii ci Sénégal bokk ci lauréat yi. Takbir. Yàlla na la Yàlla sàmm. Congratulations Abdallah. Congratulations Abdallah. We are very happy for you. We are very happy for you. And thank you very much. Macha Allah, ak sourire bu rafet bi nag ndeysaan, ak tuutaay bi, yàlla na la Yàlla sàmm. Kon su ko defee mi ngi noonu. Ayca, kan moo jël 10e?
10e, ki ko jël mooy Mouhamed Faye, mi ngi dëkk Gambie, am na 90 point virgule 017.
Jërëjëf Mouhamed Faye, jóge ko réewum. Mouhamed Faye, xaaral tuuti. Mouhamed Faye, xaaral, dañoo bëgg ñii taxaw ñu jox leen seen neexal, yow nga soog a ñëw. Jërëjëf protocole bi, jërëjëf. Su ko defee kon dañuy, waaw kay, jërëjëf, téyel ma. Waaw, jërëjëf. Yow dafa mel ni mag yow yëpp dañoo xaw a tiit. Waaw, parce que nag mbir mi bul dem de, bul dem de. Waaw, bul dem de, mbir mi yombul de, téyel ma nii. Waaw kay, su ko defee ñi ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñoom loolu ñu jox prix, ñuy woo monsieur Mame Diop, président de l'Assemblée nationale, waaye di woo tam monsieur le premier ministre Amadou Ba, ngeen àndandoo ñëw joxal ñu prix yu diis yi suñu doom yu tedd yi, macha allah. Jërë ngeen jëf. Kon ñu teeru tatagal, bismillah, bismillah. Loolu la ñu sàkku ci yéen, ci seen teraanga ngeen ñëw teralal ñu suñu doom yu tedd yi nga xam ni ñoom ñoo gagné prix yi nga xam ni lim nañ leen léegi, macha allah. Jërëjëf monsieur le président de l'Assemblée nationale, jërëjëf monsieur le premier ministre.
Kon su ko defee nga jox président Assemblée nationale mu joxe ñetti yoon, su ko defee nga jox premier ministre mu joxe ñaari yoon. Bismillah, monsieur Mame Diop, allez-y. Waaw, commencez, waaw, allez-y. Ndeysaan, kooku mooy le plus jeune candidat, 8 ans la am, ndeysaan, ndeysaan. Oh, waaye tàccu leen bu baax, macha Allah. Waaw, 8 ans la am, nekk champion réewam, ñëw international, waaye gis ngeen ko ndeysaan ni mu ci bokkee. Kon mi ngi noonu, très bien, jërëjëf monsieur le premier ministre. Yow itam mi ngi remettre prix, di ko remettre ki nga xam ni mooy candidat bi jógee Mali moom itam. Macha Allah, monsieur le premier ministre, merci. Non, jeexagul de, acca da ngeen di jeexal ñi fi des, yéen a koy séddoo de. Jërë ngeen jëf. Acca mu gaaw tuuti, mu gaaw tuuti. Macha Allah, jërëjëf. Acca jërë ngeen jëf. Le dernier prix maintenant à la candidate qui nous est venue de la Côte d'Ivoire, Azizatou Ba. Kon jërëjëf monsieur le président de l'Assemblée nationale, waaye jërëjëf monsieur le premier ministre, jërëjëf ci teraanga jigéen ñu defal ci joxe prix ci Alquranul Karim. Loolu yàlla na gunge seen dund. Acca ñu dem Haj Moussa, Haj Moussa, kon ñu dem, kan moo jël 10e?
Ki jël 10e mooy Mouhamad Faye, dëkk Gambie, am na 90,17 points.
Su ko defee kon bala ñu koy woo, protocole bi ngi ñaan ñoom ñi am prix ñu wàcce dem toogaat.
Ñu toog.
Après dinañ ñëw àndaat ak kilifa yi photo de famille, incha Allah.
Waaw, Mouhamed Faye.
Allez-y vous asseoir, allez-y vous asseoir et félicitations.
Mouhamed Faye.
Mérité ngeen ko trop, macha Allah. Kan moo jël 10e, Haj Moussa?
Mouhamed Faye la, dëkk Gambie, am 90 point virgule 17.
Mohamed Faye, Gambie, moo jël 10e. Takbir. Macha Allah, Mohamed Faye, ndeysaan. Oh, Gambie la jógee moom itam, moo jël 10e. Di ngeen gis Hadj Moussa Niang di wax am na nangam point, nangam point sur 100 la.
C'est 100.
Xale yi 100 points lañ leen laajoon, waaye nag boo juumee juum bu mën a doon, jury bi dañoo sévère, dañ la naan coset benn point wala demi point. Loolu nag mooy tax ngay desee 80 ki 90. Ayca ñu dem, kan moo jël neuvième, Hadj Moussa?
Neuvième, ki ko jël mooy Omar Ly, dëkk Mali, am na 93 point virgule 17.
93 point virgule 17.
17.
Très bien, kooku mooy?
Mooy Omar Ly.
Omar Ly moom moo jógee Mali. Omar Ly, Omar Ly, bismillah, a bora Mali la. Omar Ly yele, voilà yele, félicitations, ala kisara, inchallah. Moom moo jël neuvième. Kan moo jël huitième?
Huitième, ki ko jël mooy Moustapha Touré, dëkk Sénégal, am na 94 point virgule 50.
Moustapha Touré, Sénégal, takbir. Macha Allah, moom moo jël huitième. Moustapha Touré moom moo teewaloon Sénégal. Acca demal topp ca nele, macha Allah. Ayca, kan moo jël septième?
Septième, ki ko jël mooy Ahmed Abdel Qadir Mawloud, dëkk Nigéria, am na 95 point virgule 50.
Ahmad Nigeria, Ahmed Nigeria moom moo jël li nga xam ne moom moo di septième. Ñu félicité ko bu baax moom itam. Oustaz Niang, kan moo jël sixième?
Sixième, ki ko jël mooy Omar Mohamed Moustapha, dëkk Égypte, am na 95 point virgule 67.
Allez, Omar Mohamed Moustapha jóge ko Égypte, moom moo ci topp, moom moo jël li nga xam ne moom moo di sixième. Ok, ñu sargal leen bu baax a baax. Oustaz, kan moo jël cinquième?
Cinquième, ki ko jël mooy Abdourahmane Moussa Abdallah, dëkk Kenya, am na 95 point virgule 92.
Abdourahmane Moussa Abdallah jóge Kenya, moom moo jël li nga xam ne moom moo di cinquième. Ñu taxawandi foofu. Ok, ñu taxawandi foofu. Su ko defee ñu woo nag suñu
Quatrième, quatrième, ñu wax quatrième bi.
Ñu woo suñu sang yu tedd yi ñu joxe ñu yi prix. Su ko defee bu ñu Ah d'accord, nee na nañu wax quatrième.
Quatrième bi, quatrième. Quatrième bi, quatrième bi, waaw.
Man de xaw ma damaa jaxasoo, xaw ma
Ki jël quatrième, waaw, ki jël quatrième nañ ko wax. Trois yi la ñu réservé quoi.
Sëñ bi, lii dafa métti de. Waaw, alxuraan ji ndeysaan, xale yi tuuti di ko mokkal.
Di jongante, président di ko xool ci télé bi, suñu doom yi dem di jël raay di ñëw, mu ni déedéet nag, yéen a daan fekki, tey nag damay fexe ñu fekk si leen, ngeen jongante, ñu xool ba xam. Président, yal na la Yàlla fay. Kan moo jël quatrième?
Quatrième, ki ko jël mooy Recep Belel, dëkk Algérie, am na 96 point virgule 33.
Rajab Bilal jóge ko Algérie, moom moo jël prix bi nga xam ne moom moo di quatrième, ñu sargal ko. Takbir! Jërëjëf, macha Allah, muy la moom solo. Kon yaakaar naa ñuy juróom-benni ndongo daara yu taxaw. Kon ñu woo suñuy kilifa, ñu woo suñuy kilifa, ñu jox leen li nga xam ni ñoom ñoo di ngañaay yi. Ñu woo sëriñ Maam Alpha Sy, sang bi, ci sa teranga nga ñëw joxal ñu ndongo loolu nga xam ni moom moo jël quatrième prime. Sëriñ Maam Alpha Sy, aca nañ dem jox ko prime mu joxe. Ñu woo sang bi Cheikh Ahmad Badawi Mbacké, moom itam macha Allah mu ñëw joxe prix. Jërëjëf sang bi, jërëjëf si, yal na Yàlla fay la si, jërëjëf. Jërëjëf si. Cheikh Ahmad Badawi, bismillah sang bi Mbacké, bismillah. Moom itam mi ngi noonu ndeysaan di jox xale seen raaya. Xale yi, mbokk yi, ma leen ko fàttali, ñii ñooy jàmbaaru jàmbaar yi, ñooy champion yi nga xam ne seeni réew dañoo mokkal alxuraan, doon fay kàngam. Tey ji ñu jongante ba am prix fii ci Sénégal ci wetu seen kilifa Hadji Macky Sall. Ñu woo Serigne Layeen, Serigne Jal Diop Laay, sang bi, bismillah, nga ñëw joxe ci prix yi. Bismillah, Serigne Jal Diop Laay, moom itam mi ngi noonu ndeysaan di jox xale bi prix bi. Jërëjëf Laay, yal na Yàlla fay la. Macha Allah, am nañu mbégte lool. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu woo Serigne Thierno Jabal Ba bu Medina Gounass. Bismillah sang bi, mu ñëw moom itam joxe li nga xam ne moom moo di prix. Alhamdulillah, ci loxoy ndongo lool di jàmbaar itam teg ko ci ay loxoom, yàlla nay barke ci moom. Jërëjëf, jërëjëf ba. Ñu woo Cerno Muntaga Baro bu Mbuur, Cerno Ibnu Baro. Bismillah, Cerno Ibnu Baro. Bismillah, jërëjëf Baro, yal na Yàlla fay. Jërëjëf, yal na Yàlla fay. Mu ngoog kon Cerno Muntaga Baro ak Cerno Ibnu Baro. Cerno Ibnu Umar Baro, ayca Cerno Muntaga Baro bu Mbuur, moom tam boole woon nañ ko ci kilifa yi nga xam ne moo war a ñëw joxe. Kon Cheikh Abdou Malik Niass, bismillah, kilifa yi nee nañu nga ñëw joxe prix. Bismillah, yal na Yàlla fay la Niass, kontaan nañu lool, macha Allah. Su ko defee dafay des nag. Jërëjëf, macha Allah. Ah, maa ngi jégalu bu baax. Ñu sàkku ci Cerno Muntaga Tall bu famille omarienne, moom itam nga xam ni ki ko fi teewal moo ñu tijjiloon ci ñaan bi ñuy tàmbali jotaay bi. Jërëjëf monsieur le ministre, prix bi macha Allah, nun waa concours bi nga ni ko dénkoon dañ la ko jagleeloon gi nga joxe ko ndax sa njàmbarte. Mu ni ma déedéet, joxal sunu kilifa ndax ñun diine ji lañ fi nekkal tey jii. Loolu xalaat bu rafet la, monsieur le ministre, yal na Yàlla fay. Kon su ko defee loolu mooy quatrième prix bi, Thierno Mountaga, macha Allah, bismillah, jërëjëf, jërëjëf Tall, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Su ko defee Serigne Moussa ñu jàll nag wéyal. Sëñ Moussa, dese nañu ñetti candidat.
Waaw, jërë ngeen jëf xale yi, ñoom ñi am prix mën nañoo dem toog. Mën nañoo dem toog, su ko defee dinañu àndaat ak kilifa gi am photo de famille bu yànj incha allah. Dese nañu ñetti candidat, dese nañu premier, deuxième, troisième. Haji Moussa Niang, kan moo jël troisième?
Ki jël troisième point, troisième prix bi mooy Maymuna Husayni Badagi, dëkk Nigéria, am na 96
Maymuna Husayni Bagagi, Nigeria. Takbir! Macha allah. Ah, jigéen a jël troisième de. Waaw, jigéen. Ndeyu daara yi, jigéen a jël troisième. Waaw, jigéen a jël troisième. Waaw, taxawal noonu incha allah. Ñaara des de, te affaire baa ngi yéeg. Premier moo des ak deuxième. Haji Moussa, soo waxee deuxième ñu ne kenn fi des moo jël prix. Soo waxee deuxième ñu ne kenn fi des kon moo jël premier. El Hadji Moussa Niang, kan moo jël premier ci première édition bu Grand Prix international Macky Sall pour le récital du Saint Coran? Kooku Moussa Niang, góor la am jigéen? Góor la am jigéen? Góor la am jigéen?
Jigéen la.
Jigéen la. Takbir! Takbir! Jigéen moo jël premier prix bi. Nu mu tudd, Moussa Niang?
Mi ngi tudd Ndey Bousso.
Ndey Bousso Jatara. Takbir! Mbokk yi, jóg leen taxaw ñu màggal Alxuraanu Karim. Takbir! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Kon candidat bi nga xam ni première édition bu Grand Prix international Macky Sall pour le récital du Saint Coran, mbokk yi, jigéen a ko jël. Kon xanaa mën nañ ni président mës a woon ginnaaw jigéen. Firnde jaa ngi nii, jigéen a jël paie ci prix bi mu dogal. Président, yàlla na nga gudd fan. Kon takbir! Allahu akbar. Haji Moussa.
Ki jël deuxième. Ki jël deuxième.
Haji Moussa.
Ki jël deuxième.
Man ndax jar naa wax?
Ah.
Public bi xam nañ ko de.
Xam nañ ko kay, waaw.
Moussa, ku jël deuxième?
Mooy kan? Mooy Ibrahima Sow, dëkk Côte d'Ivoire, am na 97.
Ibrahima Sow, Côte d'Ivoire. Takbir! Allahu akbar! Allahu akbar! La ilaha illallah. Ñi ngi wax nag, macha allah, nañ ñu leen riimaleel. Waaw, nañ ñu leen riimaleel, nañ ko riimale. Defe naa nañ war a toppante nag, premier, deuxième, troisième. Acca, ñu ñaan nag kilifa gi nga xam ni moom la Yàlla mayoon xalaat, mu toog fi jàkkaarloog ñun, déglu suñuy soxla, am ci ñun ñeewante, yëg suñu cofeel ci Alxuraanul Karim. Mu ne man itam doomu daara laa, ci laa judd, ci laa màgg, ba tey ma yor li gën a kawe ci réew mi, nekk président de la République. Kon bala ma leen a tàggu, dinaa leen defal grand prix international. Monsieur le président Macky Sall, kaay nga teral sa ñi nga xam ne yow yaa leen def tey champion des champions. Allahu akbar, champion des champions. Jërëjëf. Waaw, kooku moom, jërëjëf, champion des champions. Kooku mooy, boobu mooy prix numéro troisième. Troisième, Maïmouna, Maïmouna from Nigeria, moom moo jël troisième, the third place for Maïmouna from Nigeria. Tàccu leen ko bu baax, macha allah. Nigeria la jóge, moom moo jël troisième. Jërëjëf président Macky Sall. Hopp law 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 law. Oy, yemul rek ci prix. Président tegal na ko ci 5 millions, te mooy 5 millions. Waaw, 5 millions. Mu dugg ak moom avion dem ñibbi Nigéria. Jërëjëf Maymuna. Waaw, yow da ngay dugg avion ñibbi. Ñu xool nag grand prix bi ndax day dugg avion wala autoroute rek lay jël. Jërëjëf, ñu dem ci prix numéro 2. Prix numéro 2, acca, allez-y. Président bëgguñu mu taxaw lu yàgg. Prix numéro 2 mi ngi jëm ci Ibrahima Sow de la Côte d'Ivoire. Moom moo ñu jógeel Côte d'Ivoire. Donc le prix numéro 2 est gagné par le candidat, un des candidats de la Côte d'Ivoire, en l'occurrence Ibrahima Sow. Nous le félicitons beaucoup. Ibrahima Sow, jërëjëf. Président Macky Sall tegal na ko ci 10 millions. Hop law law law, 10 millions. Ay président, la ilaha illallah. Président yaa baax. Kon moom it day dugg avion yóbbaale 10 millions. Waaw, ñu xool nag kii dugg jaar autoroute bi moom ñaata lay yóbbaale. Mbokk yi, président de la République Macky Sall mi ngi joxe prix bi nga xam ni mi ngi tudd aw turam, Grand Prix international Macky Sall pour Pour le récital du Saint Coran, premier prix bi mi ngi koy jox Ndey Bousso Diatara, jóge ko Sénégal fii ci Touba. Takbir, takbir! Tegal na ko ci 20 millions, 20 millions. Hopp law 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 uy. Waaw kay président. Kon nag mbokk yi, premier prix bi ndeke du dugg avion, day jël autoroute bi à péage bi mu liggéey moom, wàcc Touba, yóbbaale falan 20 millions. Jërëjëf son excellence, yal na la Yàlla fay, macha Allah. Kontaan nañu président. Kon su ko defee, yaakaar naa est-ce que duñ ko ñu bàyyi xale ñu wàcc bala muy dem, ñu ànd ak président photo de famille bala muy dem, incha Allah. Mbokk yi, takbir! Ma soog leen a wax li ma ministre day. Takbir! Président nee na képp koo xam ni da nga dugg avion ñëw wuy si ma, mbaa nga dugg ci kaar yi ñëw wuy si ma, bokk ci candidat yi, gagné nga, ma jox le prix, ñëpp gis ko, ñii 5 millions, ñii 10, ñii 20, ñi ci des nag gisu leen lu mu ko jox. Ministre nee na kenn ku nekk booy ñibbi moo lay jox paas 2 millions. Président yaa baax, président yaa baax. Waaw, 2 millions. Ñi nga xam ne ñoom ñëpp amuñu prix yi nga xam ne ñett yi ñoo ko am, kenn ku nekk di nga yóbbaale 2 millions, te mooy 2 millions. Macha Allah, jërëjëf président. Monsieur le premier ministre Amadou Ba, yow mi nga xam ne waa daara nee nañu président togg na mbana gi ba mu ñor, da koy yàq nga séddale joxe kudd kaay jox président neexalam. Waaw waaw, xopp law. Waaw, kaay jox ko ko, macha Allah, kaay jox ko ko. Su ko defee ndeysaan ak yar bi ndeysaan, monsieur le premier ministre. Waaw, jox ko ko mu ngoog. Waaw, photo bii ngeen di bokk dend, yàlla na ngeen ko photo waat bala moo yàgg, incha Allah. Ay jërëjëf monsieur le premier ministre, moom moo ñu joxal président cadeau bi nga xam ni communauté des daara moom moo ko gërëmee, sargale ko son excellence monsieur le président de la république, ndax def na ci daara loo xam ni dëgg-dëgg ñi ko jiitu nag defaguñ ko fi woon. Jërëjëf, jërëjëf excellence monsieur le président de la république, jërëjëf. Deuxième cadeau sargal mi ngi jóge ci ndongo yi nga xam ne président nee nañ bi ñu ñëwee jóge ay réew, bi ñu ñëwee dañ leen teg ci condition yu baax, hôtel yu baax, teeru leen aéroport, dugal leen bii su sedd, jaaxle wuñ, luñ soxla am na ku nekk seen wet pour defal leen ko. Condition séjour bi c'est excellent, moo tax li ñuy doon doon gone nee nañ ñoo àndandoo jël li ñu gëm te mooy kaamilu alxuraan ngir terale ko monsieur le président, di ko jagle nag ki nga xam ne moom moo gagné prix bi ngir mu jox la ko. Ndey Bousso, demal jox sa maam li nga xam ni moom mooy ndonoom di alxuraan ji nga ko yéene. Président, yal na la alxuraan gunge, macha Allah. Ndey Bousso Diatara bi nga xam ne moom mooy lauréate bi di la championne des champions, moom mooy jox cadeau ci turu champion yi président de la république. Takbir! Macha Allah, Ndey Bousso Diatara, acca acca.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله، الحمد لله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Takbir!